Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci koor gi. Gannaaw bu nu sante sunu Borom di julli ci sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali nu bokk tënku ci ndigali sunu Borom yi te daw tereem yi te gën a ragal sunu Borom fu nu mën a toll. Bokk yi, ñu ngi leen di fàttali nu bokk gën a farluwaat bu baax ci weer wii di weeru Ramadan, ndax noo ngi dugg ci 10 fan yu mujj yi. Kon lu ñu doon def ci jaamu Yàlla, nañu ko yokk bu baax, muy njàngum Alxuraan mi, naafile yi, ndimbal yi, te ñu gën cee fekk bu baax itam sunuy cër ba duñu ci jëf luy sabab bakkaar, ndax 10 fan yi su jeexee, koor gi jeex, te suy dellu si xamuñu fa munuy fekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom nag, moom moo ki saabaam daan nañ ko jox yitte ju mat moom 10 fan yii di tàmbali suba. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam isaa daxala al-xasr sadda mihsarahu wa ahya laylahu wa ayqasa ahla. 10 fan yi mujj ci koor, yonente bi saa sam daan def da ci daf ci daan gën a laxasaayu di yeewaa këram, ñu ànd di dundal guddi ya. Mu daan ci def li ñuy wax lixtikaaf. Saxaaba yi ridwaanullaahi alayhim daan ko ci roy ak jullit ñu farlu ñi. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isaa araada ay yaxtakifa salal fajra suma daxala muhtakafa. Su masaana sëlmal fajar ci 21 fan ya, dal di dugg fa muy lixtikaafe. Noonu la saxoo di ko def ba ni mu génne àdduna. Bokk yi, 10 fan yi des ci koor gi, ku xamoon li mu làmboo ci ngëneel, di nga fokk ay guddeem, dundal ay bëccëgam. Sayyidatuna Aïsa nee na ba tey: ni ma daan gise yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko farloo ci jaamu Yàlla ci 10 fan yi mujj ci koor, daawu ma ko gis mu di ko farloo ci yeneen bis. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil asril awaaxiri maa laa yajtahidu fi xayri. Moo gënoon a tabe ñépp moom Seydina Muhammad, waaye su koor gi ak say ca la daan rawe, 10 fan yu mujjee rawati ca. Kon nanu ko ci roy. Bokk yi, def lu baax des koy jiital, mu jiitu la ci sa bàmmeel nga fekk ko fa, waaye kenn du ko jiitu di ko fa xaar, loolu wóorul. Bokk na ci ngëneeli 10 fan yii, ñu bari ci lañuy làmb guddi googu nga xam ne moo gën junniy guddi, muy laylatu xadar ca bis yu tool ya. Ndax sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha moo nu nettali ne yoon saa sam nee na: taxarraw laylatal xadri fil witri min al asri al awaaxir. Wa ala kulli haalin, ku dundal guddi Ramadan yépp, di nga am yàqin ci ne dundal nga guddi laylatul xadar, rawatina 10 guddi yu mujj yi, te ñu gën cee fonk saraxe guddi laylatul xadar. Soo ci saraxee benn dërëm, mel nga ne ku saraxe 30,000 dërëm. Kon 10 guddi yu mujj yii moom farlu la laaj, néewi nelaw, jaxasoo, néewub jaxasoo, gàttub tànk, bañ a neenal say waxtu tey baagante noo yoonu jàkka ja, yokk sag tabe te mën a muñ. Yii kat moo war a nekk sunuy jikko nun jullit ñi ci jamono ju nekk, waaye rawatina weeru koor, rawatina 10 fan yu mujj yi. Te amatuñu nag wenn lay, ndax tënkal nañu nu ki nu daan yàqal, muy Iblis ak njabootam, laxnatullah alayhim. Bokk jullit yi, amul jenn jëf ju baax ju tuuti ci weeru koor. Lu mu tuuti tuuti, lu mu xeebu xeebu, lu rëy la, lu fulu la fa sunu Borom. Yoon saa sab nee na nelawi aji woor ak jaamu Yàlla la. Nee na ak noppeem sabbal sunu Borom la. Nee na lu mu jëf ñu ful ko, lu mu ñaan ñu nangu ko, di ko jéggal ay bàkkaaram moom aji woor ji. Kon bokk jullit, 10 fan yu mujj yi nañu ko jàppe ku doon seet alalam ju ko réer te mënu ko ñàkk a gis. Nga wër ko 10 weer ak benn ak 20 fan gisoo ko, ñu ne la soo ko waraatee 10 fan gis ko, cawarte ga ngay àndal dalti fàtte sa coono bépp. Nañu mel noonu ci 10 fan yii des ci weer wi. Nañu ci farlu ci ñaan itam bu baax, ndax dañ ci nangu ñaan ci weer wi yépp, waaye rawatina ci 10 fan yi. Te ñu boole ca nag sunu bokk jullit ya nekk ci biir suuf, ñu ñaanal leen jéggal ak yërmande sunu Borom, ndax dañu leen di fekki te yàggatul. Bokk jullit yi, coono bu la leeree ne dafay jur njariñ, yomb muñ. Baykat su dee muñ naaju nawet, yaakaar a góob a tax, waaye ku la gën a mën a muñ naaju nawet nag, su la ëppee ngóobeef, bul ko laaj lu tax. Noo ngi tell ci guddi yi sunu Borom di goreel ay jaamam ci safara, di leen tabbal aljanna ci yërmandeem ci dudul benn coono. Te ku tegoon sa bët ci aljanna, doo ñaanati sunu Borom lu dul mu tàbbal la fa.
Waaye naka noonu ku tegoon sa bët ca safara duutoo muslu ci lenn lu dul mu musal la ci safara. Bokk jullit yi, li fukki fan yii di am solo am solo lépp nag, am na ñooñ duñu ko sax bàyyi xel, ndax tàmbali nañoo génn seen xel ci koor gi, yàkkamtee tàggoog moom ngir ñàkk a xam. Jàkka yaa ngi tàmbali waate wéet léegi. Li ëpp ci nit ñi seen yitte mooy waajal korite, ña nga ca marché yi di xottee ko ñawlu. Fokkat yi tàmbalee joxe seeni programme ngir fas yéene tàmbaliwaata fo. Mel ni fo dañu ko araamal ci weeru koor te di ko daganal gannaaw weeru koor. Li nu sunu borom di tere ci weer yépp lañu ko tere, dafa rawee ci ramadaan. Waaye li mënu digal ci jaamu Yàlla ci at mi yépp lañu ko digal, dafa gën a ci ramadaan. Yonent saa sam mi nga xam ne sunu borom topp ko dara, fukki fan yii mujj ci ramadaan li mu ci daan daj ci coono ci jaamu ko boromam, kenn mënulu ko wax ci xeeti jaamu Yàlla yépp nag, moog waa këram. Te moom kat baal nañu ko lu mu mas a def ak lu mu defagul. Naka noonu saaba yi ridwaanullaahi alayhim nga xam ne ba ñu jógee Badar dañu leen mbaay Yàlla, yoon saa sam neen sunu borom neen: ihmalu ma sixtum faqad xafartu lakum, def leen lu leen neex, toppatuñ leen dara. Waaye ànd ak loolu lépp teewul ñoom itam noonu la ñu daan farloo ci fukki fan yu mujj yi, wuuteeg nun ñi nga xam ne lépp ci sunuy jëf rafetul, sunuy jikko rafetul, duñ yéenante jàmm, sunu dara léeragul, nu fees dell ak bàkkaar, di dund ay njort ak defe. Nun nooy sàggane bis yu mel nii ngir ñàkk xam. Waaye borom bi nee na lu nit jëf mi ngi ci sa téere yi jëf, lu mu tuuti tuuti, lu mu bari bari, boo ñëwee da nga ko fa fekk. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi subur wa kullu saxiirin wa kabirin mustatar. Yaxfirullahu li wa lakum.